Xam naa mu ngi noonu. Kon dañuy gën a dañuy continuer, ndax ñu ngi jël temps, ñu ngi jël sa temps bi lépp, ndax li ñu fi war a laaj bëri na trop. Beneen bi, li nga xam ne Sénégalais yi dañ koy def, bi si mujj mooy màggal gële passé, dañoo dégg Bass Abdou Khadre mu ne bu ngeen demee ñaan leen Serigne Touba ca bàmmeelam ba. Gaa yu bëri jógee Sonkorong dem nañ ñoom, bañ demee ñaan ci. Ñaan nañ foofu ci loolu. Man nag dama leen wax ne man loolu li ma jàngoon bokk ak loolu. Ñu ne ma loolu lu am la, parce que sëriñ bi bu ko waxee rek loolu lu am la, ñi dem ñaan sëriñ bi ci bàmmeel ba. Waaw, loolu ndax noonu la wala déet?
Bass Abdou Khadre, lu njëkk mooy waxam jooju du dëgg. Bass Abdou Khadre kenn la ci ñi nga xamante ni ñoom dañuy dundee askan wi, kenn la ci nga xam ni dañuy nax julli ñi, liggéeyul, gorul, yatul, ci doomu aadama yi lay dundee ci turu maamam. Kenn la ci malfaiteur yi. Man ñooñu laa tuddee ay malfaiteur, mooy ñi nga xam ne tey lu ñuy dundee yëpp ci maggu yi la ak ndax taalibe yi ak jël ay hectares Sénégal, ànd ci ay politiciens, sàcc suufu Sénégal. Ñoom ci loolu la ñuy dundee. Parce que temps yii passé génne woon nañ fi ab journal ni moom am na 9 hectares boo xamante ni Ablaye Wade moo ko joxoon ci ay njuuj njaaj ci loo xam ne alalu Sénégal la. Genre ñooñu nag, à chaque fois genre wax yi moom la ñu mun a wax pour di nax taalibe yi, mooy Bass Abdou Khadre rek ñu mel noonu, parce que fas yéene wuñu liggéey, seen doom yi fas yéene wuñu liggéey. Mbokk yi, tappataleen ngeen may page mbokk mi doole, ah, may leen ko doole, tappataleen bu baax, ngeen may ko ay kër quoi. Léegi genre Bass Abdou Khadre mënul wax, mënul ubbi téere jàngal nit ñi, mënu ko, mënul xutba, mënu ko, mënul dem liggéey parce que yaram bi nooy na ba noppi. Léegi ci lan lay nekk? Léegi ci lii rek la mën a nekk, toog ndax taalibe yi di leen gëmloo maamam ak baayam, ba pare tamit di wax lu dul dëgg, maanaam di fen. Parce que boo nee suufu maamam fii kuñ fa suur rek kooku texe na, wala ku dem ci bàmmeelu maamam ni nga ko waxee ñaan aajom faju, loola la mën a wax, parce que faqidu shay la yutihi. Ki nga xamante ni moom am na loo xam ne amu ko, mënu ko joxe. Loo amul mënoo ko joxe, mënoo ko joxe. Waaye nag lu tax muy wax wax yi, sénégalais yi yëpp, sénégalais yi la, maanaam yenn sénégalais yi ñoo yablu seen bopp. Parce que tamit nit am na lu mu lay wax rek, c'est parce que yow yaa yablu sa bopp moo tax mu la koy wax. Xam nga Moustapha, yow kenn sañul ñëw ci yow naan la Moustapha demal ci sama bàmmeelu maam, boo fa demee loo ñaan mu nangu. Xam nga kenn sañu la ko wax. Man nit sañul ñëw ci man di ma ko wax, c'est parce que wonuma ko ñàkk fayda boobu. Léegi nag Bass Abdou Khadre am na lu muy wax, c'est parce que nit ñi ñoo ko won ñàkk fayda boobu. Dafa xam ne Sénégal àgg nañ ci dëgëre yi nangu loo leen wax ñoom ñu jël ci loolu. Nag moom Bass Abdou Khadre mu ne comme xaaral ma jaar fii ma nelawal gars yi, comprendre nga? Léegi loolu la mun a wax mais bàmmeelu ñaar ku fa dem, loolu di bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu rëy, bokkaale Yàlla. Live bi amul modo parce que mbokk mi bële la, su waa ji bële la quoi, bële la ci affaire yi, moo ma invité. Léegi ñaan ci bàmmeel ñett la: benn bi mooy sunna, beneen bi bokkaale la, beneen bi bidaa la. Bu fekkee nit ki daa dem ci bàmmeel ñaan ka fa tëdd, ñaan ka fa tëdd, loolu bokkaale la. Loolu da ngaa jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu kenn du ci werante. Adduwaaw wala ibaada, ñaan jaamu Yàlla la, soo ko joxee keneen bokkaale nga Yàlla. Ñaareel bi mooy dangaa dem ci bàmmeel bi ñaan sa soxla ci, dangaa dem ñaan sa soxla ci bàmmeelu diw, jàpp ne sa soxla ci bàmmeelu diw lay fajoo. Maanaam yow Yàlla ngay ñaan, mais jàpp nga ni pour nga ñaan Yàlla faa nga dem ci bàmmeelu Serigne Touba wala bàmmeelu El Hadj Malick wala bàmmeelu Serigne Fall pour sa aajo mën a faj. Loolu boo xam nee nañ bokkaale bu daw la, ñeneen ñu ne bidaa la. Waaye nag da lay yóbbu ci bokkaale bu mag. Bu yàggee da ngay bàyyi sax ñaan Yàlla, ka fa tëdd ngay ñaan. Ñetteel bi moom mooy sunna bi, moom mooy nga dem ñaanal ña fa tëdd, nga dem ñaanal ña fa tëdd, loolu sunna la. Asalaamaaleykum ya ahla diyaar minal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allah bikum laaxiquun, afa allahu almustaqdimina minna minkum wal mustaaxirin. Nga ñaan loolu dagan na. Waaye nag lu Bass Abdou Khadre wax loolu du dëgg, ay nar la. Bàmmeelu maamam, bàmmeelu ko bi yëpp amul benn ngëneel bàmmeelu maamam am. Bàmmeelu maamam moo bàmmeelu Njaga ba tëdd sa Caaroy ak bàmmeelu Moodu ba tëdd ca Yoof ak bàmmeelu Umar ba tëdd ca Yëmbal, ñoom ñoo yem.
Amul benn njëriñ ñaan fa, amul benn barke tamit ñaan fa. Waaw. Wallahu alam. Diglewu ko, yonent sallallahu alayhi wasallam diglewu ko. Dañoo boole ñaari bakkaaru bidaa ab bakkaaru lor sa dëkkandoor. Comme amul benn boo xamante ni moom moo ci dagan. Ñaar mooy zikr day dalal xel, dalal xol. Bu zikr demee ba dalatul xel, dalalul xel, nekkatul zikr. Yàlla dafa ne ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Yàlla dafa ne zikr ci la xel yi di dalee, xol yi tamit ci lay dalee. Bu fekkee da ngay zikr, ki ngay zikr xelam dalatul parce que daa bëgg nelaw, yaa ngi koy déranger. Waaw, boobu zikr moom la lay jëriñ? Yaa ngi teg si jàkka ji loo xam ne yaa ngi déranger nit ki. Kooku zikr bi ngay def, zikr dafa yaatu. Alquran zikr la, tudd Yàlla zikr la, waaraate sax zikr la. Waaye bu fekkee zikr boobu Yàlla wax day dalal xel, dalal xol, léegi zikr boobu fu mujj mooy soo ko tegee, ku war a nelaw du nelaw, kooku xelam dalatul. Comme zikr boobu Yàlla diglewu ko, moo xam Alxuraan nga teg, moo xam loo mënta teg. Naam, comme loolu ñaari bakkaar yi la boole. Dafa boole bakkaaru lor dëkkandoo ak bakkaaru jëfe bidaa. Ab tamit beneen bakkaar mooy laa darara wala diraar, bul lor kenn, bu la kenn lor, yaa ngi lor sa dëkkandoo ci di ko tere nelaw. Naam.
Ok, macha Allah, leer na. Ah, xam naa xaw nga cof sax fi ma bëggoon ñëw. Deuxième bi mooy itam tant yi nga xam ne dañ leen di tànt ci mbedd mi, di ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla. Xanaa loolu moom baax na, ndax ñoom dañuy bokk di tudd Yàlla, ñii di jàngi xasaayit ba bët set. Loolu moom xanaa baax na moom, ndax tudd Yàlla la, ndax ñoom demuñu baali, dañoo bàyyi baal bi, maa tànt nañ ñëw di tudd Yàlla, def ko rajo ba bët set. Ñu ne loolu tiyaaba lañ ci am. Xanaa loolu moom danañ ci am tiyaaba.
Déedéet, déedéet, du ci am tiyaaba. Moussa, xaaral ma ñëw, dama xaw a soj quoi.
Waaw, baax na mu ñëw. Léegi mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci live bi, mun ngeen tappate live bi mu gën a am doole. Gis naa ne demande yi bëri na, mais tey dañoo am gan, tey dañoo am ab gan, dañoo am imam. Da ngeen ñuy may ba imam pare, bu ko defee ñu ubbi ligne bi, yéegal leen ku ci bëgg a def liñ doon waxtaan nga waxtaan ci. Mais yéen tappate leen déglu, parce que li am solo mooy ñu déglu message bi jàll. Cheikh bi, dañoo laaj ne ñi nga xam ne ñoom dañ na kat ci jaamu Yàlla lañ nekk, waaye dañuy takk seen rajo, baare ko ci digg dëkk bi, baare yoon bi, takk seen rey seeni nag, woo jullit yi, di tudd Yàlla ba bët set. Loolu moom xanaa lu baax la moom.
Naam, tudd Yàlla faa ñu xam dafa am nuñ koy defee ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Lu njëkk mooy jàng xasaayit du diine. Faa ñu xam ni Alxuraan sax boo koy jàng ci anam boo xam da ngeen di ànd di ko jàngandoo, te nekkul loo xam ne dañuy jàngal ay xale, mais anam boo da ngeen di toog rek di jàngandoo Alxuraan, ku nekk di yëkkati di daaneel, loolu sax du sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel mooy Alxuraan soo koy jàng, bu demee bay lor nit ki, loolu nekkatul diine. Maanaam yaa ngi jàng Alxuraan, takk say rajo ci kaw, nit ki di bëgg a nelaw, bëggul nelaw, loolu nekkatul diine. Waxuma laal nag ngay jàng loo xam ne du Alxuraan, muy xasida. Xasida jàng ko amul benn yiw, amul benn tiyaaba, amul benn yiw, amul benn tiyaaba. Ak xasida bu mu munta doon nag, ak xasida maam bu mu munta doon, benn livre la Yàlla digle ñu koy jàng, moom mooy Alquran, moom mooy Alquran. Faqra'u ma tayassara min Alquran, na ngeen jàng lu gën a jàppandi ci yéen ci Alquran. Amul beneen téere bu Yàlla ne nañ ko jàng di ko jaamoo Yàlla. Mun nga jàng nag téere xam-xam, di nga am tiyaabay sàkku xam-xam bi, mais pas jëmmi araf yi ngay jàng ngay am tiyaaba, mais di nga am tiyaabay sàkku xam-xam bi. Loolu lañ ko bàyyi xel bu baax. Benn livre kese, benn mbind kese la Yàlla digle jàng ko am ci yiw ci araf yi, muy Alquranul Karim. Faqra'u ma tayassara minhu. Ak tamit wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axira xijaban mastura. Yonent salaa sallam wax ni alquranu yashfau li saaxibihi yawma alqiyama. Kuy jàng Alquran, loolu da koy day ramu boromam keroog yawma alqiyama. Comme benn téere boobu la nit ki di jàng mu am ci tiyaaba. Amma nag bu dee xadiisu yonente bi, ay Buxaari, ay Muslim, nekkul jëmmi téere bi, maanaam araf yi da ngay am tiyaaba, mais jëmmi sàkku xam-xam bi ngay am ngir sàkku xadiisu yonente bi, di nga ci am tiyaaba bu général ci loolu. Léegi nag bu fekkee lii comprendre nañ ko, comme Kiy jàng xasiida guddi jamono yi nelaw mu koy yëkkati, kooku boole na ñaar: boole na jàng loo xam ne amul benn njëriñ, boole na lor dëkkandoom, boole na lor mbokk jullitam, ndax Islam dafa ne laa darara wala dirar. Yonent bi salaa sallam wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Ku gëm Yàlla ak bis penc bu mu lor dëkkandoom, te kooku mu ngi lor dëkkandoom. Comme loolu du diine, du njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon loolu ay
Macha Allah, kon foofu leer na. Ah, ñun de kon ñu ngi ci musiba balaa xaw la, ndax ñun de Sénégal moom waxuma la jàng xasaay di, waaye buñ dee sax dañ ko am na ñoo xam ne dañ leen di bokkaale xasaay bi mu yóbbaale ko. Am na itam ñoo xam ne loolu nga leeral ko bala ñuy jàll. Xasaay bi dañuy wax ne boo ko jàngee sax day ubbi sa wërsëg, day sa fan day gudd. Boo naroon dund nangam, sa wërsëg daal day yokk ci gàttal. Xasaayit boobu ngay jàng comme alquran lañ ko def. Yow boo ñëwee wax loolu ak ñoom li ñuy wax, ñun li ñu xamoon mooy mag mee ko bindoon, te lu mu bind moom képp ku ko jàng rek moom sa texe àdduna ak texe àllaaxira. Ba am na ñoo xam ne sax dañ koy dajale lépp ba mel ni kaamel. Boo demee ci marché yi moom, boo xëyee jàng ci, bu ngoonee nga jàng ci. Kon loolu yëpp daal nit ñi xamuñ ne loolu waruñ ko def, alxuraan lañu war a joxe gëdd bi.
Loolu ay waxu kasaw kasaw la. Man xam naa ñu bari ñuy jàng alxuraan te ay pauvre lañ, ñii ci ay sàkket lañ dëkk, ñii ci ay mooy loolu, ñii bu ñu ndekkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Comme ana jëmmi xasida boobu ñu ne ko ko jàng da ngay am tiyaaba, loolu moom ay waxu dof. Moustapha, répété gis nga lii ñuy répété, loolu mooy bloqué sa live.